Sunuy kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sunu borom cantuk xol ak cantuk làmmiñ, waaye di julli di sëlmal ci Moustapha sallallahu taala alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu ñuy nuyu mboolem mbokk yi fi teew yépp, nuyoo lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte lool ci teew ci jataay bu tedd bii, te di ko rafetlu lool, tey di xam la ne mbégum Sëñ Tuubaa la ak ndamam, ndax boo dee xool ay élèves ak ay étudiants ñoo ko taxawal. Day mel ne la Sëriñ Tuubaa waxoon ne tubaab bi njëkk nañ ma ci jëmm yi, waaye may njëkk naa leen ci xol yi, mooy lii. Tey lu ñu rafetlu la. Ginnaaw loolu li ñu waroon a waxtaane bi ñu agsee, dañoo gis karaamatu xattu yadi bii, xasiida yi ci nekk mu dugg ñu lool, xasiida gu ne ñu bëggoon cee wax as tuuti rek. Ginnaaw ba nga xamee ne ñi ñu fekk ñu doon kuréel xasiida yi ñu jàng ñoom itam xasiida yooyu dañuy xasiida yu yéeme. Ahbabtu fusti bi sarfil xasanaat ak xasiida gu sëñ bi tënkee a'uuzu billahi mina seytaani rajim. Xam nga bu dee ahbabtu ak fusti ñoom ñi ngi bokk ci mafaatihul jinaan wa maxaalixu niiraan, caabi àjjana, caabi yi ubbi àjjana ak caabi yi tëj sawara. Ahbabtu sëñ baa ngi ko tënkee aayab inna Allaha maana, mooy xasiida gu doy waar, xasiida gu yéeme, nga xam ne sëñ bi wax na ci lu bare bare. Bu dee xasiida ak fusti moom itam sëñ bi mi ngi ko way ci atum 1332 balsasin la sëñ bi defar xasiida googu. Sabab bu rëy sax am na ci defaru xasiida gi, ndax yonent Yàlla Isaa ba ko suñu borom bi yëkkatee, Alxuraan wax ne bar rafahu allahu ilayhi, ndayam dafa am kumpa ci moom, ndax nag buur bi loo xej xej mu làq la ay yëf, xamul fu doomam jooju nekk. Mu ñëw ci sëñ Tuubaa nag mi nga xamee ne suñu borom làq ko dara ci nguuram gi, di ko laaj fu doomam nekk. Loolu moo waral xasiida fusti bi sarafil xasanaat. Yaa ngi dégg sax muy wax ci biir yaa umma ruuxal maliki, yaa umma jaalil aliki, ibnuki laa bi xaaliki indil xali amu si sa doom alkul fa sunu borom. Bu dee xasiida a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim moom itam moom lañ jàng, mooy ahansanil baax yi, xasiida ko doy waar la. Xam nga sëñ bi ak njalbeenam buy defar xasiida da ko doon tàmbalee a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, waaye bi mu agsee ci géej gi la rey seytaane, seytaane di daw sax mbindam, yu harwiru lain xaysuma samaha xasaidi wa fi liqaa'i maatami. Seytaane bu déggee sama xasiida day ñaaw bi, te barab boobu ñu ko doon jàngee sax dafa bëgg a dellusiwaat, waaye nag dafa mujj àgg di daw sëñ Tuubaa moom seytaane, di ko daw di ko daw ba sëñ Tuubaa bu jëlaatee xalimaam ne a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim, suñ borom mooy intervenir ne ko bàyyil jàmbur moom naagoo na ci yow bu yàgg. Te it ci biir xasida googu sëñ baa ngi ci wax bay du doy waar, tawaafu kullu man alaya ankara inda al ilahi wan nabi lam yuskara. Wax ju rëy la, nee na képp ku may diingat boo fi jóge woon dem ba Màkk di wër Kaaba ga, Yàlla du ko gërëm, yonent bi du ko gërëm. Bu dee nag table bi xasida yi ci nekk, xasida gi ci gën a mag mooy xasida ak Sindiidi, nga xam ne moom sax bokkul sax ci tënku xasida yi, tënku yi ñu tënk xasida yi tàmbale asasi nag yooyu moo leen mag fopp. Ci xasida yi sëñ bi njëkk bind la bokk. Sëñ Basiru nee na bi ko sëñ Tuubaa di bind mi ngi toll ci 18 at. Fii awali sini taklif yi sun borom da koy daa toll ci di ko togg jëf rek, boobu foofa la toll. Waaye nag lépp sëñ bi dëxëñ na ko ci biir xasiida Sindiidi, lépp sëñ Tuubaa rek ci biir xasiida gi wane na fam teg bëtam, wane na yoon wi muy jaar, wane na fa muy mujjee. Ñam teg bëtam mooy ñoom tudd ci njëlbeen gi di def tawasul ci ñoom. Xasiida gu doy waar la, ku koy jàng suba ngoon deefu la bindal sax bàkkaar, dañuy far say bàkkaar. Am na ci aw yoon woo xam ne ni sax ku ko jàng ci barab sun borom def la nga jox la karaama wali yi, def la nga nekk ab làmp ci ñoom. Ba ci sax yoonu géej gi, ba ci yoonu géej gi sun sëñ bi junj na ko sax ci biir xasiida ak Sindiidi.
Ku àgg ci wa asbilanna alayna rabbi aafiyatan wa ablana al xasda fi daarayni yallaahu. Bay boobu yoonu géej gi mi ngi ci 18 safar, mi ngi ci 1313, mi ngi ci. Xasida gu doy waar la. Bu dee Matlabul Fawzayni moom bi sëñ bi di sanc Tuubaa la ko defar, atum wasasin la. Sëñ bi mi ngi ko waaye ci weeru rajab, ci bisub altine, ci kees gi ñuy wax Matlabul Fawzayni, ci biir kër sëñ Saliou. Keroog ba sëñ bi di defar xasiida gi, ngara gaynde moo koy dàq, di ko dàq ba ngara gi làqatu ci ginnaaw sëñ Tuubaa. Gaynde gi fare na ci kanamu sëñ Tuubaa, xool sëñ Tuubaa lu yàgg, wan ko ginnaaw. Keroog ba sëñ bi defar xasiida Matlabul Fawzayni, mu nekk ci 236 bayit. Kun fayakun la, lu ci waaye amul rek ci yow la. Waaye xasiida gi dafa communiquer ak xuqa. Xasiida gi dafa communiquer ak xuqa. Xam nga ci biir Matlabul Fawzayni sëñ bi mi ngi wane am njàngaleem, sëñ bi mi ngi wane système éducatif fam, mi ngi wane maanaam islaax bi mu bëgg a defar, yëwénal bi mu bëgg a defar, fi mu ko jaarale. Li coow li bari bari bari, sëñ Tuubaa benn mbooloo la ñaan ci biir Matlabul Fawzayni: wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiimu salawaatal xamsi dahban ya hakim. Maa ngi lay ñaan sama dëkk bi fii ci Tuubaa, nang fi saxal mbooloo muy taxawal julli juróom ba faw, yow Yàlla mi aji xarit. Da ngay boo jàngatee bayit bi da ngay gis ne sëñ Tuubaa li muy wax da koo ñor. Wal tusbitan, mu indi laamu tawkiit, indi nuuru tawkiit, loolu day wane li muy wax ñor na ko. Ñu ne mu ne fii jamaatan gi mu def ko nakira, nga xam ne lim ci jublu rek mooy waxtu wu ne, saa su ne, jamono ju ne na fi mbooloo muy taxawal julli indi. Mu def tuqiimu fi'lu mudaari la, li muy tegtale mooy continuité, luy dappatu bu ko waxoon mu doy. Waaye gis nga mu indi asalawaat, bu yemoon ci tuqiimu salawaat rek, alif ak laam gi ci asalawaat dana tax ñu xam ne julli juróom la ñu wax. Waaye feddali tax mu ne waat asalawaatal xamsi, waaye feddaliwaat moo tax mu ne dex ban. Bu indi tuqiimu gi mu indi rek doyoon na ñu xam ne lu continuer la, éternellement la. Waaye nag la ma tax a jug nag mooy yaa xakkimu ji. Sëñ Tuubaa mbooloo mi mu soxla ci Tuubaa te ñuy taxawal julli, te inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkari, julli dafay tee def lu ñaaw, dafay tee dafay jëli jëf ju ñaaw ak njaaloog mooy Yàlla ak yépp, lépp lu ñaaw rek julli day tee loolu am. Bu fekkee julli nañ ko nañ war a jullee. Sëñ Tuubaa nag bëgg moom defar jaarale ko ci julli, tax mu ñaan lii ci biir Matlabul Fawzayni. Gis nga bayit wii di wal tusbitan fii jamaatan, kum neex nga xool ko, mooy xakkimu bayit ci xasiida gi, mooy 78e bayit, moo tolloog turu Yàlla wi di xakkim. Loolu sëñ bi am lu mu ci dëxëñ. Li ci sëñ bi dëxëñ nag mooy sëñ bi dafa defar ak xasiida goo xam ne 70 bayit la ak juróom-ñett, tolloog xakiimu, di ci tudd aw mbooloo moo xam ne nii mbooloo moomu nañ mel ak seeni jikko ak seeni qualité. Sëñ bi loolu lay traité ci xasiida googu nga xam ne xakiimu la ci bayit, mooy xasiida xuqal bu kaaw, nga xam ne saxaaba yi la ci way, di wane fañ jaaroon, di wane seen melo ya, di wane seen qualité ya, di wane fañ jaar ba am lu ñu am. Te sëñ Tuubaa daana wax ne saxaaba yi ñooy seen baay ci diine, kon saxaaba yi lañ ñu royloo. Damay faral di wax ne murit bu ne war ngaa xam contenu xuqal bu kaaw, war ngaa xam lu nekk ci xuqal bu kaaw. Yelloon na murit bu ne ñu firil la ko ba nga xam li ci sëñ Tuubaa jublu, ndax sëñ Tuubaa ñam ñu royloo seen jikkoo la def foofee. Moom itam sëñ bi mi ngi ko way ci weeru koor, ci Tuubaa la ko wayee, muy xuqa. Bu dee tox fa moom itam sëñ bi Tuubaa la ko wayee. Xasiida gu doy waar la, xasiida gu yéeme yéeme la, xasiida gu doy waar la. Moom mu yi la ci ay bayit, 58 bayit la, xasiida gu doy waar. Danaa ci wax tuuti ci njariñam. Bokk na ci ay njariñam, sëriñ Tuubaa nee na waliw bu ñu salbu, bu ñu dégaraate, def lu tax ñu dégaraate ko, bu 70 waliw yu ñu dégaraate taxawoon jàppandoo loxo seeni loxo, kenn ci ñoom jàng xasiida ak Tuhfa, ñoom ñëpp suñu borom jéggal leen, delloo lañ seen maqaama ba yéegal leen. La ko waral nag mooy secret mu yi dundal gi ci nekk moo tax. Gis naa ci mbindum Sëñ Abdou Lahad aw yoon woo xam ne ci Tuhfa la day faj sax ku tële. Te it doy na ci di Sëñ Tuubaa wax ci biir.
Alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana huda bada sayyidina Muhammad wa Ali wa sahbi sawi nawali wali hada wa inal yawma soo tawassulo bi asma'i sawi tafadduli fa qultu ya qarib ya mujib salli ala allasi bihi tujib waqbal bihi nasmiya hada ya karim wa hab liman bihi yunaaji maa yaroon. Loolu doy na sëkk. Képp koo xam ne yaa ngi deyaale ak Yàlla ci biir xasida gi yii, suñ borom may ko lu mu bëgg. Mas naa def benn waxtaan ci Mbàkke, pare am ay laaj, am ku ma laaj ne ma damaa dégg ñu ne xasiida ak sin xasiida ak Tuxfa daal ku koy jàng da ngay yeex a samp kër, da ngay yeex a samp kër, da ngay bu dee jigéen da ngay yeex a am borom kër, bu dee góor da ngay yeex a am borom kër. Ma xamal ko ne ko loolu ay wax la, loolu ay wax la, du wax ju fonde, du wax ju wér. Bu Sëñ Tuubaa nee wahab liman bihi yunaaji maa yurum, lu ci waay wut am ko ci. Ma ne ko xasiida gii ku bëgg borom kër wala ku bëgg soxna, bu demee këram jàpp ba set jublu penk ko jàng ko juróom-ñaari yoon dana am borom kër, bu dee jigéen dana am soxna. Soxna sa bañ fa jógee daa dem def ko, wallaahi nasim amul juróom-ñaari fan mu woo ma ne may nañ ko. Kon xasiida yi bari na duñ ciy wax ay tuuma la, dara wéru ci. Bu dee raaya moom geneen xasiida la, moom itam ci xasiida yi Tuubaa yi la. Tuubaa la ko sëñ bi defee atum 1311. Xam nga am na ñu sëñ bi tudd ci biir Kahbun wa Xasaani wal Busayru qad bara'u wa kulluhum sihruhu nuurun wa asraaru. Sëñ Tuubaa ñett ñooñu mu tudd, tudd leen rek hasardement, am na lu tax mu tudd leen. Mooy ñoom ñett ñooñu kenn ku ne dangaa ràññeeku ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar ñi tagg nañ yonent bi ci kanamam ba kenn ku ci ne yonent bi xam na daytal bi nga toll ci tagg ko. Kenn ku ci ne yëngal nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tagg. Bu dee bu Seyru moom itam fekkul yonent bi, waaye tagg na yonent bi ba gis yonent bi ci lul ay nelaw. Ñoom ñett nag kenn ku ne defar ab téere, seen téere yooyu Sëñ Tuubaa jël raaya muy seen synthèse. Téere bu doy waar la, du 117. Bu dee bu Seyru mi mujj tudd, bu Seyru dafa defar xasiida burdatu amin tadakkuri jilaani bi si salamin masajta damxan jora min muqdami ba àgg ci fa kayfa tunkiru xubban baxdama saxidat bihi alayka xudula damhi wa saqami, ba àgg ci fa mabluxul ilmi fiihi annahu basarun. Bi mu agsee foofu nag dafa gàgg, xamul lu mu ciy teg, dana daal xam-xam fi mën a yem ci yonent bi mooy yonent bi nit la. Léegi xamaatul nag lan la ci teg. Fekk la ko jiitu dafa feebaroon, am feebar bu ñuy wax paralysie dal ko, genn wetam gi nangut a yëngatu. Mu ne daal danaa defar ak xasiida di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ma wér ci sama feebar bii. Bi mu agsee foofu nag toog ab biir bu yàgg munta àggale bayit bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko jëhëran, ñii ne ci ay nelaw raay wetam gi. Bi mu ko raayee wet gi mu mel ne dara musu ko dal. Te yonent bi nag loolu def na ko lu bare bare. Gis nga xataada ci saxaaba yi la, bëtam mos naa tuuru ci ab xare, yonent bi da koo raay, bët ba dellu mel na meloon ba gën a rafet sax bët bi nga xam ne tuur wutoon. Loolu ci kéemtaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Bi mu raayee bu sëyru rek, bu sëyru daal di wér. Yonent bi daal di koy gàggante ne ko wa ay wa adnahu xayru xalqillahi kullihim. Moom kat xam-xamu doomu aadama fi mu mën a yem ci nit, fi mu mën a yem mooy yonent bi nit la. Yonent bi tegal ko nag, waaye nag moo gën ci nit ñëpp. Xanaa mbokk yi, xasiida bayit woowu kon naa xanaa moo jox valeur xasiida gi, xanaa bayit woowu mooy baytul xasiida gi. Xasiida gi bu ñu ko dee wax mu am dayo bii, bayit woowoo tax. Waaye am na lu ci yéeme, mooy bu Seyru dafa tëju woon di bind xasiida gi, benn waay bu nekk fële moom yoram nekku ci, gént ñu ne ko bu Seyru mi ngi defar ak xasiida gu am solo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem fa mu jox la ko. Bu Seyru moom ba ko yonent bi raayee mu wér rek, dafa daal di àggale xasiida gi, ubbi bunt bi, na wér naa, na wér naa. Waa ji ko doon góolu ci bunt bi ne ko xasiida gi ngay defar di ci tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xasiida googu laa bëgg nga jox ma ko. Mu ne ko noo ko xamee? Mu ne ko dañ ma ko wan ci gént. Tax mbokk yi gént lu doy wax la. Yonent bi daana wax ne ab yonent daana wax ne mujjug jamono sama xeet dana ci am ñoo xam ne ci gént la ñuy gàgganti ko. Ñun olof nag dañoo sàggan, dañoo woyofal gént. Waaye gis nga gént sax Yàlla jaare na ci ba Fànq ab dëkk boo xam ne dañoo naroon am crise, buur ba gént ak gént, bañ xamee nañuy gérer gént ga, fexe nañ ba crise boobu amul, mooy xisab yontu Yàlla Yuusuf. Kon gént lu doy waar la. Kon xanaa bu datu moomu bayit wii di fa mablaqul hilmi fiihi annahu basarun moo tax ñuy wax xasida gi. Sëñ bi nag jël bayit woo moom def ko lu ñuy wax tadmim, mooy dafa jël la bu suyda waxoon yam ca moom roof ci waxam, loolu la ñuy wax tadmim. Moo tax bi mu nee kaxabun wa xasaanu wal basiru xat balaon wa kulluhum sihru nuurun wa asraarun, lu mu ci teg fa mablaqul hilmi fiihi annahu basarun, loolu ci burdatu la bokk. Waaye wallaahi nazim mbokk yi, sëñ Tuubaa bam ne fa mablaqul hilmi fiihi annahu basarun moom gëgul dana wa annahu doonahu xaqlun wa afkaaru. Xam-xam bi nit mën a am ci yonent bi daal mooy nit la, waaye nit koo xam ne nag dépassé na esprit, dépassé na xalaat, kooku mooy xasida bu Seydu. Kon raaya synthèse la ci burdatu. Kaxabun wa xasaana. Kaxabu dafa taggoon yonent bi di ko ŋàññ. Fi ngay xamee tagg ni mu amee solo ak way poésie ni mu amee solo ak ni mu amee influence. Tagg yonent bi di ko ŋàññ ba yonent bi joxe ndigal ne ko gis Kaxaba na nga ko rey. Kaxaba daw di làqatu, daw di làqatu. Keroog bu fattu Màkkata amee, sun borom wàcc isaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja, muy saar woo xam ne nii saxaaba yu bare dañ ko gise woon gisin bu rafet bécc, waaye am na ci saxaaba yi ñoo xam dañ doon jooy. Ababacar keroog ba saar woo wàccee da doon jooy. Mooy bu ndimbalu Yàlla ñëwee, ubbi ko suñu borom ñëw, nga gis nit ñi di dugg ci diina def ay mbooloo, bu keroog yow yonent bi da nga sàbbaal sa borom sant ko te jégglu ko. Saxaaba yi bëgg, moo tax wax ak a doy waar, dafa bari ay déggin. Saxaaba yi ñoom bëgg ngir ndimbal ak ndam li suñu borom wax ak ubbi ko ko, waaye Ababacar dafa jooy ne saar wi dafa dikk ngir tàgge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak amuk dégg. Ba loolu amee nag, Kaxabu bi fattu Màkka amee nag, jasiratul arab yépp julli ñu dugg fa, mu toog amatul fu mu dem, mu kaalawu kaalawu ba ñëw Madina, fekk yonent bi mu toog. Mu ne ko damaa déggoon ñu ne Kaxbu da nga ko doon tëkku ba wax ko gis na nga ko rey, ku ko gis na nga ko rey. Waaw, ndax Kaxbu moomu bu ñëwoon fii baalu àq ndax da nga ko jéggal? Mu ne ko waaw. Kaxbu dindi kaala ga, tàmbali xasidaam ka baanat saadatu fa xalbil yawma matbulu, ba àgg ci un bixtu, dañ maa informé am na rasulullahi aw xadani, yonent bi kat mu may tëkku, waaye wal xafu hinda rasulullahi maamun, njéggal daal ñu ngi koy sàkku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ni di tagg di tagg ba àgg ci inna rasula la sayfun muhannadun min suyufillahi maslulu. Bi mu waxee foofu, bi mu àggee foofu rek, tagg yi yëngal yonent bi, yonent bi ne ñokket simi mant ba mu soloon, solal ko Kaxab. Xanaa mbokk yi bayit woowu de, xanaa xasida gi li muy am valeur, xanaa bayit woowu de mooy baytul xasida gi. Ñu ne ah, sëñ bi moom itam jël bayit woowu indi ko ci biir raaya def ko tadmim, inna rasula la sayfun muhannadun min suyufillahi battaaru. Kon raaya synthèse ñaari xasida loolu. Mu des nag xasida xasaan. Xam nga ci atum juróom-ñeenteel bi ci gàddaay bi, atum juróom-ñeenteel bi ci gàddaay bi dafa am lu ñuy wax wafdu Bani Tamim. Naare dañ ko daan def. Benn délégation bu jugee ci Bani Tamim dañoo ñëw ci yonent bi ne ko dañoo bëgg ñu jongante. Ñun kat am nañ ko xam ni orateur la ci ñun, day def discours bu rafet, buñ noppee yow itam nga wut orateur bu def discours, buñ paree am na suñu waykat def ay way, su paree sa waykat def ay way, bu ngeen ñu gañee ñu dugg ci diine. Ñoom am ku jug def discours bu rafet toog, yonent bi ne Xays Ibnu Saabit yow itam jugal def discours. Mu def discours. Seen waykat ñoom ñu koy wax Sabarxaan, moom itam def ay way, tàmbalee ko nahnul kiraama falaa hayya yuhaadul na, di kañ seen giir googu, ñun ñooy aji tedd yi, amul benn giir bu ñuy gam-gam leer. Wax ba àgg, yonent bi ne ana Xasaan, fekk Xasaan nekkutoon jataay bi. Yonent bi ne nañ dem jëli Xasaan, fu mu mën a nekk ñu indi Xasaan. Bi Xasaan dikkee rek ñu wax ko xew-xew bi, Xasaan moom itam tàmbali xasidaam gi mooy inna dawaiba min fihrin wa ixwatihim Xat bayyonoo li naasi tatabahu ba àgg ci yarda biha kullu man kaanat sarirto taqwal ilaahi wa bil amni sarion, ba àgg ci akrim bi xawmin rasulillahi shi'atuhum isaa tafarraqatil ahwaawu wa siyaw. Tontu waaja nag, waaja noonu naxnul kiraama falaa ay yu adilna, mu ne ñi may tagg di saxaaba yi daal di ansaar yi ak muhaajiroon, fa innahum afdalul xayaayi kullihim, ñoom ñoo gën ci ngir yépp. In jadda bi naasi jadal xawli aw samahum. Nga xam ne xasiida ak xasaan la ko taxoon a jóg mooy kañ saxaaba yi, muhaajiroon ak ansaar yi, wane seen njàmbaar, wane seen tabe, wane seen fit. Loolu tamit sëñ bi indi ko ci biir raaya. Is bahduhum haajaroo wal bahdu ansaaru lahum la dallahi taxsidum benn bi ni mu àggee xumun nujoomu li xamin fi du jaar saaroo. Kon raaya gis nga synthèse ñetti xasida yi loola, xasida yooyu la. Bu dee jaay Maraaxib nag moom dama koy faral di wax, xasida la goo xam ne nii moom dafa ñëw ci xotti baax, moom wakaane xaqan. Xam nga am na xasida yoo xam ne dañoo ñëw ci xar baax, dañoo ñëw ci baax gi ñu xam nii da ngay jël xalima jël daa bind, waaye dafa am yoo xam ne dañoo ñëw nag ci loo xam ne dafa surnaturel. Xam nga jaalibatu sëñ bi di ko bind, muy bind mu tooy xepp, mu sànni ko ci géej gi ne bu fekkee ne suñ borom nangu na ko, na bind mi ñëwaat ci man te bu mu tooy bu mu far. Toog ay weer sànn ma bu tudd Moussa far ko indil ko sëñ Tuubaa, mu mel ne tey la ko mos a bind. Kon xasida yépp moom amul sikk sàkk ci ne nangu na, waaye nag Jaalibatul Maraaxib moom dafa wane preuve bu leer nañ ci ne nangu na. Xasida ko doy waar la, rusul la ci ay bayit 530 ci yenn version yi. Mën naa le am na version yoo xam ne 531 la, am na foo xam ne 532 la, ndax bayit yi ñuy dugal ci biir. Xasida gu doy waar la. Sëñ Tuubaa mi ngi naan waxab li man yaqruhu maa yuxbitu bi siwaahu yaa jëmee unsitoo. Képp koy jàng suñ borom nanga ko may loo xam ne ni ku ko jàngul dana ko ci ñee, te loolu naka sawarloo. Tey du mën ni saami ilaa sax yi sihaami xaddal. Xasida gi sëñ Tuubaa nee na suñ borom Yàlla na ko tàmpale ëllëg ci jëfi saxaaba yi. Kon xasida ak Jaalibatul Maraaxib jëfi saxaaba la. Sëñ Tuubaa laal na ko ñetti yoon. Bi mu nekkee ci géej gi la ko bind, bi mu ñëwee gànnaar laalaat na ko, booba la ko yónnee sëñ Balla Faali Jang, te wax ko kam ko doon yónnee ne ko bokk na ci maqaamam ak darajee xasida gi, armeel yoo fi romb ñuy mbugal seeni borom danañ dindi mbugal ma di leen teral ba heure bi déwén dil siwaat. Waaye nag bi sëñ bi ñëwaatee njaareem gis na sëñ Afe Busa yor xasida gi, sëñ bi ne ko ndax mokkal nga ko? Mu ne ko waaw. Sëñ bi ne ko indi ma yokkal la ci ab neexal. Ci la ci sëñ bi dafay tarjumaan jooju. Moo tax nga gis bisimilah rahmaani rahiim yi soo ko gis auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bisimilah rahmaani rahiim sëñ bi daf cee yokkal sëñ Afe Busa, te sax sëñ bi côté na ko ci biir waxab li man yaqru saxaanatan wa barakatan wa xaafiyata daari bi. Gis nga wa xaafiya moom turu sëñ Xaafi ñëw na, saxaanatan wa barakatan ba tey Busa ñëw na foofu ci siinu saada ak baawuk barakatan ak waaw gi. Kon foofu doy naa yam. Bu dee Bisri moom itam xasida bu doy waar la. Li Jaalibatul Maraaxib di bari bari doole, Bisri moo ko ëpp doole. Sëñ Tuubaa nee na Bisri, sëñ Tuubaa nee na Bisri bu doon jar fukki dërëm, fukki tànk, astaxfirullah, fukki tànk la wax, bu doon jar fukki tànk, ki yor Jaalibatul Maraaxib bu la ko joxee desal na la juróom-ñeenti tànk, juróom-ñeenti tànk. Kon am na beneen version sax bu wax ne benn bayit wu ne ci Bisri mi ngi tolloog fanweeri bayit ci Jaalibatul Maraaxib. Loolu nag bu mu leen yéem, sëñ Tuubaa mooy dox lu mujj ñëw ci moom rek ëpp doole, gën a màgg, ëpp leer, ëpp njariñ. Sëñ Tuubaa moom moo mel noonu. Tayam ju ne day gàccal démbam. Te kat sekkarab inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman moom la ci def. Waaye nag gis ngeen Mafaatihul Bichri nii mu sutee fopp Jaalibatul Maraaxib, moom itam noonu la ko Taysiirul Asiir féetee kaw. Sëñ Tuubaa la kenn xamul lan la, ndax mbooleem lu baax yépp Taysiirul Asiir dafa nekk seen synthèse. Te it sëñ bi da cee indi turu Yàlla yépp nga xam ne 99 indi ci turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, waaye indi ci timit saar Alxuraan yi nga xam ne 114, jël ko joxe ko mu nekk xatmul Quraan, di xasiida gu doy waar, xasiida gu yéeme, xasiida goo xam ne la ci nekk ci ngëneel, la ci nekk ci ay njariñ, la ci nekk ci ay mbir kenn xamul lu mu doon. Moom itam li mu ay bayitam moo tolloog mahruuf yi, ruuf yi moom la 296 bayit.
Moom boo jëlee maxruuf yi rek, raa gi ak waaw gi ak faa gi ak yaa gi rek, loolu mujj foofu mooy xasida gi nga xam ne dafa nekk synthèse mbooleem jëf ju baax yépp, mbooleem ngëneel yépp, mbooleem yiw yépp. Kon foofu doy naa yem. Mu des ci wala xadd karam naa. Wala xadd karam naa moom xasida yi mujj la ci xasida yi géej gi, xasida yi gën a mujj sax ci xasida yi géej gi. Sëñ bi mi ngi ko way ci weeru gàmm. Wajaxtu wacci liman takrimuhu baana fi shahri mawlidi man fil bahra baana. Weeru gàmm la ko sëñ bi way. Waxin ci waxin wu doy waar. 80 bayit la ak juróom benn moo tolloog allahu wadudu. Xasida ko doy waar la. Sëñ bi wax waxin ci waxin wu doy waar, waxin wu yéemu. Antal muhidu googu secret bi, secret ngi ci boo xam ne bu ko nit ñi xamoon ñoom ñëpp dañ daw jëm ci wakaane xaqan. Xasida ko doy waar la, xasida ko neex na. Te sëñ bi wax na ci waxin wu doy waar. Ijhar rujuhi ilaa xawmi saxaadatana wal takfina yawmal jami xalqi niiraana. Moo lay wan ne ci mujju géej gi, ci mujju géej gi la. Bu dee jës bu moom 185 bayit la. Damay faral di wax ne sëñ bi xasida gum defar li mu bayit yee côté na ko ci biir xasida gi. Bu dee jës bu xala nabi Muhammadin la, annabi Muhammadin moom la ci nga xam ne sëñ bi lim ci traité mooy physique yonte bi, kooku mooy Muhammad. Lam ci traité mooy annabi nga xam ne mooy prophétie bi ak yónni nga ko Yàlla yónni. Loolu rek lay waxtaane. Boo arrêté annabi ak Muhammadin moo la jox 185, foofu doy naa yem. Bayit bu doy waar ngi ci lépp mu ne su ko wax. Am na sax bayit wu ne ci biir woo xam ne Sëñ Tuubaa nee na képp ku fekke ab rob ñuy rob nit ko faatoo, soo jàngee bayit woowu waa ahlu badrin dañ tey war boobu. Waaw, xasida ko doy waar la. Tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek la feete dell ci ma wax nag ci physique am ak ci ay kalitam ak ci ay bindam. Waxin ci waxin wu doy waar, defin ko defin wu doy waar. Baxaru rajas al mastuur moom la ko sëñ bi defee. Sëñ bi nag wayoon na ko ci Tuubaa gu njëkk ga, waaye da koo yeesalaat. Tuubaa gu njëkk ga ba mu koy way mi ngi ko tàmbale woon ci xamidtu rabbal alamin hamdan yaduumu kullihi, noonu la ko tàmbale woon. Bi mu ko wayaat nag mu ne alhamdulillah xaqil mubin man kawnuhu li yabin xalal kitaabil mustabin maha jamihi nihami. Sëñ Tuubaa mos naa toog njaareem dégg ñu jàng jas bu ba àgg ci xat xaama xayrul basari wasta xiyaara sumari ilaa sawit takabburi kal badri wasta anjumi. Sëñ Tuubaa ne ñokket ne ana ko wax loolu, ana ko wax loolu? Ñu ne ko Mbàkke yaa ko wax de. Mu ne damaa yaakaaroon ne keneen da ko wax ba jiitu ma ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mas naa toog ci njaareem ñuy jàng aw bayit, di jàng aw bayit, di jàng aw bayit, di jàng jës ba ba àgg ci bayit woo xam ne sëñ bi day wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndox mas naa xelle ci baaraamam. Sëñ Tuubaa ni mu tooge woon déglu di déglu ñuy jàng ndox di xelle ko ci baaraamam ba taalibe yi ñëw di tànku ci ndax moom, wallaahi nadim. Kon jës bu xasida ko doy waar la. Bu dee Mawaahibu Naafi moom mooy synthèse xasida yi, ni raay yi nekkee synthèse ñetti xasida yi, Mawaahib moom noonu la nekkee synthèse xasida yi. Damay faral di wax ne Mawaahibu dama koy sakkanal, dama ko waxtaane ndax dafa fees dell li ci nekk. Ilaa tawaalifi yaqudullaha asraara laa ilaha illallah. Sëñ Tuubaa nee na sama taalif li ci nekk mooy mbootum laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah nag mut moomu moo nekk ci Mawaahibu Naafi 166 bayit la tolloog laa ilaha illallah. Sëñ bi tënk ko ci baatum xat sab ba muy 166. Salli wa sallim ala al mukallim wa dóori yaxsim wa sunuhaa yi 1328 la, juróom-ñetti laa ilaha illallah. Sëñ bi def ci nag lu doy waar. Salli ala laysin safa bi yawmi badrin iswafa maha sihaabil xunafa. Am na ci loo xam ne sax nañ ko bàyyi noonu, waaye sëñ Tuubaa daal ko yéeme la. Sëñ Tuubaa lu yéeme la. Bu dee Muxaddamatul Amdah moom boo demee ci téere boo xam ne Sëriñ Sylla moo ko bind. Sëñ Sylla nee na téere bii li mu lépp lu ma ci bind maa ngi ko jëlee ci gémmiñu Sëñ Tuubaa wala ci mbindam directement. Kon xanaa wir foofu la mën a yem. Sëñ Tuubaa nee na île bi ma doon bindee Muxaddamatul Amdah ci laalee ci ñaareelu yoon wi, ndax da ko waaye ci Tuubaa gu njëkk ga wayaat ko ci géej gi. Nee na île boobu diggante nag Dakar mi ngi toll ne diggante Dakar ak Ndar. Fa laa woy waatee Muxaddamatul Amdah. Nee na ba ma agsi ci yubashirukal baaxi bi xatti karaamatan Wa in kuntu an ardil madinati saa nahi. Nee na ba ma agsee foofu rek, tudd baatu Madina rek la suñu borom def xasiida gii di xasiida Muxaddamaatul Amda, ñu koy jàng ca Madina, ca xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca boppub yonent bi suba ak ngoon. Moo tax Muxaddamaat ku koy jàng dee ko jàng suba ak ngoon, di ko royee ña koy jàng ca xabru yonent bi suba ak ngoon. Sëñ Abdou Lahad nee na yubassirukal baaxee bi xatti karaamatan wa in kuntu an ardil saa nahi. Nit koo bëggal àjjana, jàngal xasiida gi bu agsi foofu, boo fi agsee jërul ngay àggale, sunu borom jéggal na ko. Xasiida gu doy waar la. Xam nga jës bu day yonent bi képp, Mawaahibu di Yàlla képp, Muxaddamaat nag ñëw di Yàlla ak yonent bi. 192 bayit la. 100 gi moo symbolisé Allahu, ndax boo génnee ñaari zéro yi un ci des, di symboliser wahdaaniyatullaahi mi nga xam ne mooy ahad. 92 yi moo tolloog Muhammadu. Kon Muxaddamaat mi ngi noonu. Nuuru Daari nag moom beneen mbir la. Nuuru Daari ni beneen mbir la. Ci xasiida yu mujj la. Bokk na ci liy wane ak jagleem mooy sëñ bi ba mu jógee ci géej gi, li ëpp ci xasiida yu mu defar xasiida yu gàtt lay doon. Waaye Nuuru Daari nag moom moo ci ñëw gudd, 1369 bayit, 1369 bayit. Kon xam nga ne bari na, gudd na. Waaye sëñ Tuubaa at mi mu defaree xasiida Nuuru Daari ni, at moomu xéwal gi dafa bari njaareem. Bi mu ko defaree maam si Anta la ko jox, ne ko dee ko jàng bis bu jot. Maam si Anta junj ko ne ko dafa bari, mu ne ko kon na nga ko joxe ñu di ko jàng bis bu jot nga di ko dégg. Allahu akbar. Xasiida gu doy waar la, xasiida gu yéeme la, xasiida gu neex a neex la. Kon mi ngi noonu. Sëñ Tuubaa nee na koy jàng sun borom dalay jox bayre, day ubbi sa dënn. Bu dee jaawartu nag moom mooy xaatimatul mataaf, mooy fin wu parcours bi, fin wu parcours bi. Lu ndaw rek laa ci wax. Dafa am naaru ganaar bu ñëw ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko am na fii daal lool, ku ko mokkal doo gis munkar, doo gis nakiir. Te munkar ak wa nakiir mooy ñaari malaaka yu ñàng yi. Sëñ Tuubaa nee na wa kullu xalqin minhuma xat xaafa xatal malaykatu laa xilaafa. Lépp lu Yàlla bind da ngaa ragal ñaari malaaka yooyu ba ci malaaka yi. Yaxruju min famayhima kasarar hinda muxaatabil masulil basar. Nee na bu ñu waxanteeg néew bi lu mel ne fereñeent mooy génn seen gémmiñ, seen bët yi day tàkk mel ne melax, seen baat yi mel ne dënn. Sëñ bi ne naar boobu am na fi xasida ko ku ko mokkal doo gis ñaari malaaka yooyu. Naar ba tàmbalee lim lim, wallaahi la ahfasanna abnauna wa nisauna wa imauna, di lim rek, wallaahi samay doom, samay soxna, samay jëbër, ñoom ñëpp danañ ko mokkal. Borom irwaaw ne nee na naar bay lim, sëñ Tuubaa di ree. Loolu mooy xasida jawar. Xasida ko doy waar la mooy itam. Xam nga nag nit ñi ñoom dañ ko bëggale féetale ku faatu rek, waaye noonu la gaawee ci faj aajo moom jaawartu wi furqaan rabbiyal muhin. Malaktu nafsiya wa saxtatul lahin axastu min dunyaha zaadal jaan wan xaadil xawaa wali safal jinaan raafaxanii ilal jinaani jiimu. Jiimu googu ñu ngi koy firi ñu doy waar. Ñuy wax sëñ bi nee dama ànd ak imaan ak islaam ak islaam, sëñ baa ngi ànd ak loolu, sëñ baa ngi ànd ak loolu. Waaye sëñ bi lim ci jublu dëgg dëgg bi dapt dafa am ñeent ñu mu tudd muy nashadu, nafsu, saytaane, hawa, bànneex. Sëñ Tuubaa ñett yi la tudd: malaktu nafsiya wa zahatu lahin axastu min dunya zaada lil jinaan wan xaadil hawa. Ñett ñooñu tudd na ci nafs, bakkan, saytaane, bànneex, àdduna. Sëñ Tuubaa ne ñett ñii nag muy sama bakkan, sama àdduna, sama bànneex yépp jël naa ko yóbbu na ko def ko abibul ba àjjana. Comme que sëñ Tuubaa nag mënut a bokk ak Iblis géew géew, ndax sëñ Tuubaa nee na fa in Iblis gentalee man sëñ Tuubaa fa laa sanc, kon ñoom ñaar mënuñoo bokk dëkk. Moo tax mu ne kon axastu min dunyaa zaadil jinaan, jël naa ci sama àdduna ab yóbbal ba àjjana. Raafaxanii ilal jinaani jiimun, ñett ànd nañu man ba àjjana. Ñett ñooñu mooy nafsu, hawa, dunya. Moo tax wala si waaye sox si xar jiim la ci teg.
Kon mbokk yi, xasiida Sëñ Tuubaa yi ni ko Sëñ Tuubaa waxee nañ koy firi noonu te bañ koo yokk. Fii ñett yi la Sëñ Tuubaa wax ne ànd na ak ñoom, muy bakkanam, bànneexam, addunaam yépp tàggat na leen ba ñëpp jëm ci Yàlla. Iblis bi nga xam ne mënut a dëkk ak moom nag ànd ak moom. Moo tax mu ne raafaxanii ilal jinaani ñiibu jiibul moo ñett yooyu wala si waaye suuf see rajibu nag moo mattali. Kon ñeent yooyu nga xam ne mooy nasadu. Kon xasida gi mi ngi noonu, xasida gu doy waar la. Kon daa mel ne lii lañ doon wax rek. Waaw, bu ko defee ñu ñëw ci lan mooy xasida. Xasida ngir jéem a wax mooy lan, mën naa koo démontrer ci ñett wala danaa ko leeral ci ñett. Wax xasida mooy lan ci loxo, ci wàllu étymologie. Xasida mooy lan ci arut. Xasida mooy lan nun fii murid bu ñu waxee xasida. Xasida ci loxo mooy li nga jubloo wax rek, moo xam way la wala wesar, li nga jubloo wax rek, ndax mi ngi jógee ci baatub xasada yaqsudu alxasdu. Xasada jublu na, yaqsudu dara jublu, alxasdu ak jublu. Kon xasida foofu la génne ci wàllu luxa. Bu dee ci arut nag, arut mooy xam-xam bi jàngale poésie, fan nag way. Ñoom dañoo wuute ci lan mooy xasida. Dañoo wax ne xasida mooy lu ëpp ñetti bayit ci ñenn ñi, ñii ne xasida mooy lu ëpp juróom-ñaari bayit, ñii ne déet xasida mooy lu ëpp 10 bayit, ñii ne xasida mooy lu ëpp 10 bayit ak juróom-benn. Loolu mooy almashhur, mooy li gën a siiw. Ndax gis naa Sëñ Tuubaa am xasida goo xam ne mat na 10 bayit ak juróom-ñett, tuddee ba ko xasida xittaa la ko tuddee. Bu dee benn bayit ñu ngi koy tuddee mufrad wala yatiim, bu dee ñaari bayit ñu ngi koy tuddee tawmaani. Li fekk nag matagul li tax ñuy wax xasida nag, loolu xitxa lañ koy tuddee. Sëñ Tuubaa am na xasida bu mu defar 10 bayit la ak juróom-ñett, waaye teewul da ko tuddee xitxa, xitxatun baynal muridi wal maridi. Mu ne lii xitxa la goo xam ni dafay différencier diggante murid bi ak marid bi, ndax dañoo jege masga rek moo dox seen diggante. Kon ci arut loolu mooy xasida 10 bayit ak juróom-benn ba noppi doon lu ñu peese ci balance u arut yi, balance u arut yi nga xam ne 10 balance la ak juróom-benn. 15 la woon ku ñuy wax ahfas dolli ci benn, mooy baxaru tawil ak baxar yooyu ngay dégg ñu naan xasida gi sëñ bi mi ngi ko woyee ci baxaru nangam, baxaru rajas ak baxaru tawil ak baxarul madid ak baxarul waasit ak waafir ak ba ni baxar yi baxarul kaamil ak ba ni baxar yi jeexee. Waaye nun fii nag bu nu waxee xasida ci milieu murid bii, ñu ngi ci jublu mbindum Sëriñ Tuubaa yi mu waye wala wesar ko jëmale ko ci Yàlla, di ko tagg, di julli ci, di ko kañ, di ko toroxlu, di ko tuubal, di ko ñaan, di ko tagg. Waaye mooy way wax yi way yi mu way wala mooy sar ko jëmale ko ci yonent bi, di ko tagg, di julli ci moom, di jaayanteeg moom. Waaye mooy li mu way wala mooy sar ko jëmale ci jullit ñi, di leen laay bide, di leen jox ay orientation, muy lu ñuy jàng di ci sàkkoo jege Yàlla, di ci sàkkoo ngërëma Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu bokk lu gaaw, mu bokk ci lu gën a gaaw ci àggale nit ki ci Yàlla, bokk ci kawteefi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu mujj, waaye bokk ci kawteefi sunu borom yi. Sëñ Tuubaa nee na sama xasiida yi nga xam ne bind naa ko ci jay sasin ba ci jag sasin, nee na mi ngi bokk ci kimtaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xasiida mooy loolu. Bu dee nag li taxoon sëñ bi bind xasiida yi, loolu it mën nañ ci mën na fanweeri mbir yoo xam ne dajale gun naa ko. Sëñ Tuubaa wan ne lii moo tax ma bind xasiida yi, waaye mën naa cee tudd yu néew. Bokk na ca da doon bind ngir jëfe ndigal suñu borom. Nee na xaada li sadril alimal kutuba bi xarqi aadatin wa xaala li uktuba. Suñu borom moo jël xam-xam yépp, téere yépp, 124 téere yi wàcc ci yonante yi yépp la jël womat ko jëmale ko ci sama dënn, def ko ci defe nu xotti baax ba noppi na ma bindal. Kon da doon bind ngir jëfe ndigal suñu borom. Ñaareel bi da doon bind ngir jëfe ndigalu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Karabani xayrul baraaya biktu bi fi xidmati wallahu yuhli kutubi. Nee na yonante bi moo ma teralee, moo ma jox privilège na ma bindal ci.
Di ma liggéeyal moo tax sama bind mii, sama téere yi, suñu borom yëkkati na ko. Nee na tamit dama doon bind ngir aar diine suñu borom bi. Yazubbu an diinaka yaa ilaahi xatti waxani xiddi rasulillahi. Damay bind ngir aar diine islam ak aar derub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye da doon bind ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye da doon bind ngir laabiire mbindeef yépp. Daxat nii ilal xatti an nasihatu lil wara li ajli si xaada ajran wa asafa. Nee na man Sëñ Tuubaa li ma poussé daal ci may bind mooy laabiire mbindeef yi ngir jëmmi suñu borom. Loolu rek moo ko taxoon di bind. Kon foofu doy naa yem ci jublu Sëñ Tuubaa ci mbind. Wax na ko sax, nee na képp ko aju ci man na nga xam ne jublu naa ci Yàlla ci ay taalif yoo xam ni danaa ci def njëriñal jullit ñu góor ñi ak njëriñal jullit ñi jigéen ñi àddina ak alaxira. Kon xasiide yi sëñ bi li sax mu def ko njëriñ jullit ñi àddina ak alaxira. Sëñ Tuubaa nag jullit ñi la wax, waxul murid yi, jullit ñëpp kenn ku ci ne am nga ci sa cër, kenn ku ne am nga ci sa wàll. Waaw, mu des ni ñu war a fonkee xasiide yi. Xasiide yi moom ni ñu ko war a fonkee, ni ko borom fonkee woon. Borom daa fonkoon xasiide yi lool, fonkeel gu ëpp goo xam ne sax jaaxal na nit ñi. Gis nga xasiide ak fulku bii bari na ci mag ñoo xam ne mosuñu ci teg seen bët. Sëñ bi ci ak gaal la koy def, te kum fonk sax lay wan gaal bi, du la ko ubbil, kum fonk rek lay wan gaal bi. Su ma saan wax sama téere bii mi ngi ci jublu Nooru Daarayni, loolu fonkeel la ci jublu, laaf ko ci boppam. Sëñ Tuubaa daana laxasaayu takk ndigam taxaw di jàng xasiida di ko yëkkati, daana ko def bi muy nekk ci géej gi. Loolu yëpp day wane daye bi ko Sëñ Tuubaa jox. Te nag Sëñ Tuubaa lu mu wagar, ñun ñi aju ci moom war nañoo wagar loolu. Te it Sëñ Tuubaa daa bëgg fu ñuy jàngee xasiida yi buñ fa foo, buñ fa kaf, buñ ca reetaan. Waaw, Sëñ Tuubaa loolu la bëgg de. Te it nag ki koy jàng di ko jàngeen jàngin wu leer. Sëñ bi aka bañoon koo yàq xasiidaam yi. Xam nga ci midaad yi am na ku doon jàng ci midaad yi ba àgg ci baatub ramma, yàq gam yàq bëgguma caa jaar, waaye am na sadd gu nekk ci mim ga, sadd ga la génn. Ba mu génnee sadd gi rek maxnaa bi yàqu. Ba mu génnee sadd gi rek maxnaa bi dafa yàqu. Wane ni daal sama liggéey bi suñu borom sànni na ko. Boo génnee sadd gi loolu lay firi, te boo ceexee sadd gi mooy sama liggéey bii yéwéne nañ ko. Moo tax keroog sëñ bi dafa tàng jër. Sëñ bi buñ daan jàng xasida yi day bëgg ñu neex baat di ko jàng, sa xam naaw xam arut. Mas nañuy jàng ci kanamam am ku naqari baat di jàng. Sëñ bi daaw sëñ bi Sàmba ne ko nañ fexe ba mu arrêté njàng mi, nañ fexe ba mu arrêté njàng mi. Sëñ bi musta nangu ku foo jëm ci xasida yi, musta nangu ku caaxaan jëm ci xasida yi, waxantuma la nag ku ci def lu naqari Yàlla. Te jamono jii fonkeel gi ci xasida doy na waar, ñàkk gee fonkeel doy na waar. Parti biñ ciy def ak parparloo pexem seytaane la, amuluñ njariñ, amuluñu njariñ, amulul njariñ yoon wi. Gis nga ñett ngi nii amul njariñ yoon wi, te ñett yii bari nañ ci yoon wi. Kuy parparloo ci doomi Sëñ Tuubaa yi, ak kuy parparloo ci seexi Sëñ Tuubaa yi, ak kuy parparloo ci xasida yi, amuluñu njariñ, amuluñu njariñ yoon wi. Doomi Sëñ Tuubaa yëpp, Sëñ Tuubaa nee na sama doom ju ne def naa ci yow ren ba déwén. Kon la Sëñ Tuubaa def ñoom benn la. Naaru gànnaar mos naa ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko damaa bëgg nga wax ma sa doom yi ku ci gën. Naar ba dafa bari woon karaw. Sëñ Tuubaa ne sëq karaw gi, xëcc ko, xëcc xëcc wu dëgër ba baqatay naar yi ak ronkoñ ya jaxasoo. Sëñ Tuubaa ne ko Yàlla ne ko damaa bëgg nga wax ma sa karaw bopp yi karaw bu ci gën. Boobu Sëñ Tuubaa li mu bëggoon mooy buntu boobu ñu tëj ko, amuluñu njariñ. Kenn ku ne ka cay sa sëriñ jàpp ko, fonk ko te war maa ngi ci des. Bu dee seex Sëñ Tuubaa yi, kenn ku ne Sëñ Tuubaa def na ci yow lu tax bëggoo di sa morom. Kenn ku ne Sëñ Tuubaa def na ci yow lu tax bëggoo di sa morom. Foofu nag kon nañ xam ne kenn yéesu sa morom, kenn leen defar muy Sëñ Tuubaa. Kenn ku ci nañ bokk gëm ñëpp, fonk ñëpp, te bañ wut kuñ ci yëkkati ak kuñ ci daaneel. Ndax ku warmaal Sëñ Tuubaa da nga maase warmaal ñëpp.
Bu dee ci xasida yi, kenn leen defar mooy Sëñ Tuubaa. Kenn rek moo leen defar mooy Sëñ Tuubaa. Bu ci waay jàng ngir Sëñ Tuubaa am ci la nga bëgg. Kon jërul farfarloo. Léeg-léeg nga gis kii di jàng Jaalibatu, kii di jàng Bisri, ñu di ci werante bay saagante ndey. Loolu li muy tegtale mooy ñi ngi jàng waaye jàng ko ngir Yàlla. Ku ko jàng ngir Yàlla, xasida gi dana def ci yow lu tax dootal di werante, dootal di xuloo, dootal di xeex. Mbokk yi, nañ moytu caaxaan yi te moytu foom yi, bari na ci jamono jii. Nañ doon dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa gënal ñu suñu bakkan yii. Gis nga mag ñi li tax ñu jariñ woon, Sëñ Tuubaa da leen a gënaloon seen bakkan yi, moo tax ñu topp Sëñ Tuubaa. Ñun nag dañuy topp Sëñ Tuubaa ngir suñu bakkan yii. Ku ci dem ci kilifa sax bu la waxee lu la naqari te muy dëgg, dootoo fa tege sa tànk. Loolu mooy lan? Mbokk yi, kuy topp Sëñ Tuubaa, fa Sëñ Tuubaa jaar da nga fay jaar. Sëñ Tuubaa lim digle mooy ab murit balaa def dara na jàngi xam-xamu tawhiid. Awwalu waajibin alal muridi tahsiilu saadihi ala tawhiid, Sëñ Tuubaa wax ca Sóoru Subaa. Nee na la njëkk a war, obligation bi njëkk ci ab murit mooy mu ab wut ab yóbbal ci xilmu tawhiid, mooy xam-xam bi jàngale wéetal Yàlla, l'unicité de Dieu. Te nag wàccoo na ak ñun. Ba mu waxee loolu ba noppi, daa bind ay téere yoo xam ne ni ma ngi cay jàngale tawhiid. Wax ne digal naa leen ngeen sàkku xam-xam, digal naa leen ngeen dem xam seeni farata. Te it nag naa leen warlu ay téere yoo xam ne nii danaa ci def loolu. Na ngeen sàkku xam-xam, donte sax da ngeen koy sàkku ci beneen langue bu dul arab. Daal ci teg nag ab menace. Daal ne lii ma digle nag, ku ko def sa bopp nga ko defal, ku ko deful sa bopp nga ko def. Wallaahi, Sëñ Tuubaa nii la ko bindee. Kon ab murit daa war a njëkk xam xam-xamu tawhiid. Bu ko bëggee xam, na dem jàngi Sawru Sixaar, buntu bu njëkk ba. Bu ko bëggee xam, na dem jàngi Sawru Subaan. Bu ko bëggee xam, na dem jàngi Mawaahibul Xuduus. Bu ko bëggee xam, na dem jàngi Masaalik. Ndax Masaalik tawhiid bu sell man ca. Xasida yi ñuy waxtaane, xasida goo ci gis Sëñ Tuubaa jàngale na ci tawhiid. Kon mbokk yi, loolu dañ ko war a xam, xam-xam bu wér, ndax Sëñ Tuubaa moo ko digle. Nee na nag murit bu defee loolu ba noppi nag, na sóobu ci yoon nag, ànd ak ahlu sunna wal jamaa. Ndax Sëñ Tuubaa nee na pas-pasi biddaa, lëndëm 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 pas-pasi biddaa day fekk leer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dugg ci xolub jaam boobu. Sëñ Tuubaa nee na murit bi bu amee yii ba noppi nag, lu muy def? Na dem jàngi xam-xam bu ñuy wax jurisprudence islamique, mooy fiq, ni muy yéwénalee ak jaamu Yàllaam, julli, koor, aj Màkka, natt asaka, yooyu na ko xam. Sëñ Tuubaa nag nee na bu xamee yii ba noppi nag, wa baxdahu in raamal wusul yasluk ala yaday mukammilin yaxfa rusul. Sëñ Tuubaa nee na bu amee bagage yi ba noppi nag, mu soog a sóobu ci yoon, ci loxoy sëriñ bu mat sëriñ nag, boo xam ne day xenju ngirum Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, nañ seetlu Sëñ Tuubaa keroog ba mu wooyee sëñ Mor Roqaya Buso, woo Cheikh Mahamadou, Cheikh Mouhamadou Moustapha, Cheikh Fallou, sëñ Massamba, di leen wax li ne fii ci man li koy maye mooy ak taalibe. Fekk na booba ñooñu jàng nañ Alxuraan ba mokkal, jàng xam-xam ba mokkal, mu soog leen digal nag ak sóobu. Kon Sëñ Tuubaa li mu bind da koo jëfee. Te nag sàkku xam-xam fi mu toll nii moom ku ne man nga ko. Téere yëpp firi nañ ko ci français, ku jàng français mën nga ko cee xam. Yenn yi sax firi nañ ko ci anglais, yenn yi firi nañ ko ci olof, firi bu leer. Yenn yi sëñ Alaaji Mbàkke téere yi Sëñ Tuubaa bind yëpp firi na ko ci wolof. Sëñ Abdourahmane, sëñ Abdou Xudoos, li Sëñ Tuubaa bind yëpp def na ko ci ay cassette mu nekk ci MP3 yi. Kon ku sàkkuwul xam-xam yow la neex, waaye Sëñ Tuubaa sàkku xam-xam la digle ba noppi. Sëñ Tuubaa nee na murit bi daal balaa wéet di sikkar, te sikkar jàng Alxuraan ci la bokk, jàng xasida ci la bokk, wird ci la bokk. Nee na bala ngaa wéet di def yii ba noppi, na nga wut sa yóbbal ci xam-xamu tawhiid ak xam-xamu fiq yi nga xam ne ñooy yéwénal say jëf. Kon mbokk yi, waaw, kon xasida yi ñu ngi noonu, Sëñ Tuubaa da ko fonkoon, wagar ko. Sëñ Tuubaa daana wax ne kenn ku ne xasida gi nga am, xasida yi nga am, di leen fonk, di leen wormaal, di leen sotti la colañ, soo faatoo xasida yooyu boo demee da nga leen fekk sa bàmmeel ñu doon ay jëmm di la wéttali ba yawmal qiyaam. Waaye noonu nga xam ne nag ku leen am di leen fonk, noonu ñu lay jariñee, ku leen am te fonk loolu, fonk loolu tamit noonu lañ lay loree. Ndax xasida daa bokk ci sha'irallah, te sha'irallah nag ku leen wormaal moo gën ci yow. Wa man yu'azzim sha'irallah fa innaha min taqwal xulub.
Ñu ñëw nag ci melow kuy jàng xasida. Kuy jàng xasida, li nga war a def mooy fexe am laab, jàpp ba set. Bu fekkee sa njàpp toj na, wala sangu farata, bu fekkee def nga li war a sangu farata, sol yére yu set, toog jublu penku, toog comme toogaayu kuy julli, war a faranku laayu, te di ko jàng ngir jëmmi Sëñ Tuubaa képp rek dong. Tey nag di fas li nga bëgg. Mbokk yi, li ëpp ci waxtaankat yi ñi ngi naan kuy jàng xasida bul fas, kuy jàng xasida bul fas, Sëñ Tuubaa fas na ba noppi. Wax jooju dëgg la, waaye Sëñ Tuubaa mu bind xasida yi moo ñu digal ne dee leen fas. Fan wi maa sixta xinda xiraati xasidatin min xasida yi tajitu insha Allah in kaana mimma qultu ba'da xuruji min Jolof. Sëñ Tuubaa nee na fasal yéene lu la soob waxtu wi ngay jàng sama xasida yii, soo ko defee da nga am li nga bëgg insha Allah. Bu fekkee ne bokk na ci xasida yi nga xam ne wax naa ko ginnaaw bu ma jugal Jolof. Mbokk yi, bu ñu waxee dara nañ ko màndaxe ci mbindum Sëñ Tuubaa. Bu dëppoo ak moom ñu jàpp ko, bu dëpput ak moom ñu bàyyi ko. Sëñ Tuubaa moo nu digal nañ fas, kon nañuy fas te di ko jàng ngir jëmmi Sëñ Tuubaa képp rek dong, te bañ cee parti, te bañ cee parparloo, te bañ cee wut leneen. Léegi nag xasida jamono dafa yàqu ba ñu ëpp sama classe gi fonds de commerce lañ ko def, te du noonu. Ñi koy bind nañ koy bind bind mu rafet te wow, te di ko toppalu. Bari na ci yàq yu bari bari. Ñi koy jàng nañ koy jàng jàng mu sell te Yàlla tax. Lu ci waaye jàng nga nëbb ko. Te it bul jàng tuuti xasida jàpp ne yaa gën nit ñi. Xasida ku koy jàng lay wane ne mi ngi def ci yow, lay wane ne nangu na, ak woyof lay def ci yow, ak toroxlu, ak fonk jaamu Yàlla yi, ak fonk say waajur, ak fonk say kilifa. Képp kuy jàng xasida ba xeeb kenn, xamal ne doxagoo benn mètre. Sëñ Tuubaa nee na ab xaj sax koo gis jàpp ne yaa ko gën, xaj ba moo la gën. Koo gis ab xaj jàpp ne yaa gën xaj ba, Sëñ Tuubaa nee na booba xaj ba moo la gën. Mbokk yi, nan fonkaat xasida yi, nañ leen wormaal, nañ leen wagar, nañ ci demee xel. Te it nag mbokk yi, nañ ci ànd ak sunu xel mi, sunu xel yi. Gis nga xasida li ñuy bari bari, xasida gune am na waayam, xasida gune am na ku ko mokkal di ko jàng def ko sosam. Ni nga xamee ne sëriñ si li ñuy bari bari, kenn ku ne am na sëriñ bopp mooy sab sëriñ. Bu ñu ko xalaatee noonu duñ ci am benn jafe-jafe. Waaw, may yi sëñ bi am ci xasida yi moom bari na, yu bare bari la. Sëñ Tuubaa bokk na ci mu wax, nee na mbind jox na ma yiw bu bare bare. Mbind, te bu waxee mbind mi ngi ci jublu xasida yi. Sëñ Tuubaa nee na waxuma la sax xasida yëpp, waaye Sëñ Tuubaa nee na mboolem tiyaabay jaamukatu Yàlla yëpp suñ borom jox na ma ko ci sama xasida géej gi. Xasida géej gi rek Sëñ Tuubaa nee na amee naa ci tiyaabay mboolem jaamukatu Yàlla yi. Inna kitaabati xindal musbidi lii xaada dawaabal xubadi. Sëñ Tuubaa nee na xasida yi ma bind ci géej gi ci li ma suñ borom joxee canul uurul hayni. Inna allati katabtu fil buhuuri jasaa'uhu fiha muhurul xiiri. Sëñ Tuubaa nee na suñ borom bu yemal xiyaamee day teg jaam yu baax yépp di leen pukkariwoo ci man, te loolu maa ngi ko amee ci barkeb xasida yi. Xasida yi tax suñ borom di pukkariwoo ci Sëñ Tuubaa. Kitaabati kansun ladayhi abada lii wa biha, wa biha day dellu ci kitaabati baaxal xiyaarul xubada. Sëñ Tuubaa nee na karaamati xattu yaddi, sama miracle, sama kimtaan mooy sama bindum loxo. Wa fustu fihi, te taxee naa man Sëñ Tuubaa ci xasida yi. Wa jumlatal xuyóori xustu, mboolem lu baax yépp làq naa ko ci xasida yi. Sëñ Tuubaa nee na ci fulkul masoon bii ci la ma suñu borom ubbilee buntu aajana ca saasa, ca waxtu wu mu bind xasida gi. Bay doowu in fataha bi fulkiyal masooni lii janaani rabbina min hiini. Ci tënk daal Sëñ Tuubaa nee na anaala nii fil xatti maa lam yakuni wala yakunu xaaliqil mumkin. Yàlla moo bind daal jox na ma ci sama xasida yoo xam ne mosu koo jox kenn te du ko jox kenn ba yemal xiyaam. Nee na mboolem maqaamay góor Yàlla yi suñ borom mi ma ko joxee ci sama xasida yi. Jasabalil xattu maqaamaati rijaal Wali tawaa sayra rijaali wal majaal. Sëñ Tuubaa nee na boo gisee parcours bi ma def mu gàtt, parcours bi dafa gàtt, nee na xasiida tax mu gàtt. Wax na ko ci asiir, ci xasiida ak asiiru mahal abraari hiina asiiru wasadan xidaa ani hunaaka asiiru masiiri mahal axyaari lillaahi. Nga xam ne foofu sëñ bi da ci indi ñaari dox. Dox bi da ko exprimer ci jumlatul ismiya, bii mu exprimer ko ci jumlatul fi'liya. Waaye gis nga dox bi ni mu gaawee, bi mu ne asiiru mahal abraar rek balaa xasida gi jeex nee na xaatabtuhu fil bahri isayrinta, man maa ngi waxanteeg suñu borom ci géej gi, dox borom dox ji ak àgg na. Dox boobu mooy doxu masiri yi bi mu exprime ci jumlatul ismiya. Sëñ Tuubaa nee na dox bu gàtt boobu tax ma am ko nag, suñ borom mi ngi ma ko joxee ci xasida yi. Sëñ Tuubaa nee na mboolem njariñ yi nekk ci dëkk bu mu mën a doon, suñ borom jël na ko jox ma ko, ñu ñël ma ko sama dëkk bee Tuubaa. Loolu maa ngi ko amee ci xasida yi. Yaqulu lii manafihal bultaani xati bilaa asan minal abdaani. Kon sëñ Tuubaa sax nee na armée suñ borom yi, armée suñ borom bi la ma ca boole mooy sama bind mii, sama xasida yi. Dama neel xattu ilal jundil kiraam. Dafa mel ne sëñ Tuubaa li am ci xasida yi bari na lool, waaye gàttaayu waxtu bi moo tax. Sëñ Tuubaa nee na wal xattu lii xayran kasiiran kasaba, nee na sama xasida yi fàggul ma yiw wu rëy rëy, riw yiw wu bare bare, bu dóor bu mag a mag. Sëñ Tuubaa nee na mbooleem lu baax, mbooleem luy bënoor, mbooleem yiw fu mu mënoon nekk jóge na foofu ñëw ci man sëñ Tuubaa, te li ma ko may mooy sama xasida yi, sama bind mi. Te it que sëñ Tuubaa yi ngeen a gis ba Amérique ba fu nekk ci àddina bi, la ko may sëñ Tuubaa mooy xasida yi. Sëñ Tuubaa ko waxal boobu ila yaa xaada fii kitaabatil xuyóor munsalibatin lii wa fustu bi di yoor. Kon mbokk yi, daa mel ne lii lañu waajaloon ci waxtaan wi. Fa may daañale nag mooy soññ sama bopp, tey soññu taalibe yi, ndax kat ak diiru nasihatu diine moom laabirante rek la. Mbokk yi, nañu sëñ Tuubaa gënal suñu bakkan yi, nañu sëñ Tuubaa gënal suñu ndey, gënal suñuy baay, gënal ñu suñuy soxna. Mbokk yi, sëñ Tuubaa defal nañu lool. Bu nu goree du nu xool ku dul sëñ Tuubaa, du nu bëgg ku dul sëñ Tuubaa, du nu dox jëm ci lu dul sëñ Tuubaa. Mbokk yi, sëñ Tuubaa rek a fi nekk, nan ko topp. Kuy topp nit nag fam jaar ngay jaar, kuy topp nit mu jëm penku nga jëm sow topp ko, kuy topp nit doo ko topp ci sa bànneex, da nga koy topp ci bànneexam. Mbokk yi, sëñ Tuubaa dafa am lu mu kàlla. Nee na waa yow naka ngay mooyee Yàlla tey feeñal ne dangaa bëgg Yàlla? Sëñ Tuubaa ne loolu xel mënu ko nangu. Li ngay wax bu doon dëgg da nga topp Yàlla. Loolu ñu déggee ci ne kon naka ngay mooyee ndigal sëñ Tuubaa yi tey wax ne dangaa bëgg sëñ Tuubaa? Bëgg sëñ Tuubaa gi bu doon dëgg ci yow da nga topp sëñ Tuubaa. Mbokk yi, mag ñi li ñu amoon ci sëñ Tuubaa li leen ko mayoon mooy ak dëggu ak sellal. Ñoo leen ëpp ay jëf de, ñun ñoo leen ëpp jëf, waaye nag lañ ñu rewee mooy dañoo gën a sellal ay jëf. Li ñuy jàng ci xasiida yi ñoom daawuñu ko jàng. Am na ci mag ñoo xam ne sax am na xasiida yoo xam ne ak siwutoon ci ñoom. Leen may lañ bëgg nag mooy seen bakkan bii lañ jaayoon sëñ Tuubaa. Ñun nag ñu ànd ak sëñ Tuubaa ngir suñu bakkan yi, loolu rek moo ñu gàllankoor. Mbokk yi, dana am ku may faral di tudd ngir wane bëgg sëñ Tuubaa li mu mën a may. Am na ku ñu wax Basiru Siise Jaaxa. Bëgg sëñ Tuubaa bañ a tàqali ko moom tax na mu jaay bakkanam, faatu dugg ci bàmmeel. Ndar ndar la woon, jotu ko sax samp kër, amul sax soxna. Ñëw ci sëñ Tuubaa, nekk ci daaray kaamil bi di bind xasiida, di jàng Alxuraan. Ay mbokkam yëg loolu, dem ci tubaab bi ne leen kii kat dañoo bëgg mu jóge ci sëñ Tuubaa. Jamono jooju ku bokk Ndar am na at yo ah boo fa tollee dañ lay yóbbu quartier, waaye saa yi ñu ko seetee du apt. Ba am at moo xam ne mbokk yi dañ ne tubaab bi moom kii dañoo bëgg mu tàqale ko sëñ Tuubaa, bu aptee ak bu aptul da ngeen ko jël. Ba mu demee ba xam ne dafa nar a tàqale ko sëñ Tuubaa, dem ci tubaab bi, mu bind sëñ Tuubaa leetar na ko rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'una ilayhi, la yonte Yàlla Yuusufa waxoon. Wane daal bu naree tàqale ko tubaab bi, sëñ Tuubaa dem ci tubaab bi, dee dugg kaso bàmmeel moo ko gënal. Wallaahi bis boobu ba mu waxee loolu, bis boobu ci lañ ko fekk ca daara kaamil ji njaareem, mu wàcc liggéey faatu, sàngoo lu weex. Ñu wax ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ne nañ ko yóbbu ci armeelu njaareem yi, ñu denc ko fa. Ba ñëw sëñ Tuubaa ne fekkul ci armeel yi koo gën te koo gën du ko fekk, fekkul ci armeelu njaareem yi koo gën te koo gën du ko fekk. Mbokk yi, kii ñi ko xam ci murid yi bariwul, téeméeri murid yoo jël fukki yoo xamuñu ko ci, te sëñ Tuubaa wax na ci moom lu rëy.
Mag ña di yéem loolu, di yéem loolu. Sëñ Tuubaa ne leen li ngeen di yéem am na lu ko gën a yéem. Ñu ne ah, mu ne ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel te mooy Munkar wa Nakiir te ñàng loolu ni ma ko waxoon léegi. Bañ ñëwee ci bàmmeel di laaj Basiru Sise, dañ koo yee ba mu jug, mu jug toog. Munkar wa Nakiir ne ko waaw, yow Basiru Sise, kan mooy sa Yàlla? Yow Basiru Sise, kan mooy sa Yàlla? Sëñ Tuubaa nee na Basiru Sise da leen a gëdd neen aha, yéen da ngeen a xam beneen Yàlla bu dul Yàlla ba di ma laaj ku Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na ñaari malaaka dañu pëcc daw. La ko may loolu nag mooy bëgg Sëñ Tuubaa dong nag. Sëñ Tuubaa gënal ko bakkanam bi rek moo ko may loolu. Loolee nag jugu fi, loolee jugu fi. Ku def lam defoon am lam amoon, wala boo amul lam amoon na nga raw say maas. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa am na lu mu nettali ci Silkul Jawaahir. Nee na benn waay dafa dugg ci am xunt 70 at di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla. Nee na ba benn bis rek mu xool asamaan si rek ne naa génn tàllal samay tànk. Bi mu génnee tàllal ay tànkam, nee na mi ngi yoroon benn misu mburu. Nee na mu romb ko yelwaan, mu sorox ko misu mburu bi. Waaye jékki-jékki rek bëtam tegu ci jigéen. Seytaane man ko ci jigéen ji, man ko ci jigéen ji ba mu Yàlla ak jigéen ji, faatu foofu, faatu ci jataay boobu. Sëñ Tuubaa nee na ci Silkul Jawaahir jaamu Yàlla ak 70 at yooyu wala 60 at yooyu bañ ko tegee ci balance, teg mooy Yàlla googu ci balance, mooy Yàlla ga da ëpp doole. Waaye nee na mburu moom, benn miisu mburu ba mu saraxe woon, bañ ko tegee, bañ tegee mooy Yàlla ci balance, teg mburu mi ci balance, mburu mi wat. La ko waral mooy jaamu Yàlla gam doon def ci boppam la yem. Jaamu Yàlla gii mu def nag dafa jëm ci mbokkum jullit. Dafa am lu ñuy wax jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla. Mburu mi dafa liggéeyal Yàlla. Sëñ Tuubaa nag dafa ñëw nag indi ñaar yëpp, jaamu Yàlla gii ak liggéeyal Yàlla. Loolu mooy yoonu murit. Ba tey Sëñ Tuubaa nee na am na koo xam ne ni ci Bani Israayil la bokk, dafa tëju ci am xunt, nekk fa di ñaan Yàlla, di jooy, di jooy ba yonent Yàlla Musaa fekk fa. Ne ko waa yow looy jooy? Mu ne ko ñaan Yàlla jéggal ma. Sëñ Tuubaa nee na mu génn, Musaa génn ci biti, tàllal loxoom bëgg a ñaan Yàlla. Yàlla ne ko bul ñaan, kooku duma ko jéggal, ci waa sawar la bokk. Musaa nee na dellusiwaat fekk xale bi di jooy, Musaa ànd ak moom di jooy. Musaa ne ko waa yow loo def Yàlla? Loo def Yàlla? Mu ne ko sama àq ñaari waajur la amee. Musaa ne ko sun borom nee na du la jéggal ndax àq ñaari waajur dafa foor. Waaye waaja na Musaa kon génnal ci biti, comme que Yàlla nee na man damay dem sawara, génnal ci biti nga ñaan Yàlla, su ma duggee sawara sama jëmm fees dell sawara ba keneen dootu fi dugg. Sun borom ne ko boo demee ne ko jéggal naa ko ndax li mu yéene ñëpp jàmm. Mbokk yi, nañ yéenante jàmm. Mooy Yàlla njaalo li muy garaaw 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 garaaw, Sëñ Tuubaa nee na lekk benn dërëm ci riba, ci riba mu ko gën a garaaw. Man akala dirhaman min riba fa ka annama sana ummuhu fawqal kaaba. Sëñ Tuubaa nee na benn dërëm ci riba ku ko lekk daa mel ne daa ànd ak waajuram mu jigéen ba ca kaw kaaba ga mu defa may moom Yàlla. Jamono ji nag dóor lañ xewle ak triya ak tappale, yooyu doxul de. Sëñ Tuubaa nee na képp ko yaakaar ne ba biir bàmmeel xajoo nga fa ak dara lu dul ak jub, dangaa duggagul bàmmeel. Sëñ Tuubaa nee na wallaahi lazim, Sëñ Tuubaa da ko waat, waat naa ci Yàlla, nit ki fa muy faatoo di dugg ci bàmmeelam dara du ko fa jariñ ak njub. Mbokk yi, nañ sax ci njub. Njub mooy jàpp lu baax bàyyi lu bon, jiim la ak baax, jàpp lu baax bàyyi lu bon. Ku jàpp lu baax bàyyi lu bon rek jub nga. Kon mbokk yi, maa ngi dox ñëpp, maa ngi dox nga, maa ngi dog ngànt di jébbalu ñëpp, ñëpp di xam ne lii rek dañ doon laabirante, ndax ñoo yées ñëpp, ñoo gën a mat ñëpp. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.